Lu waxu defuloo ay di ñàmbat dikkati na ñëwati na. Kan la sëriñ bi ñëpp doon xaar ñëw na fii ci Sénégal, muy kan? Sëriñ Bara Niane, le marabout de Ada Bayor. Sëriñ bi gaaw ci wàllum sarax, di ko Yàlla may ci wàllu ñaan, day def li nga xam ne mooy seet, listixaar, fanaano, wàllu ubbeeku bayre. Yéen ñi nekk bitim réew soxla ay këyit, gaaw leen seeti Sëriñ Bara Niane. Day faj faiblesse sexuelle, maanaam tële, di faj mboolem xeetu feebar yu ci mel ni feebaru seytaane wala rab jàpp la wala jinne sonal la. Ngay wut ay diplôme mu xawlaata moo ci gaaw, diggante yu ñagas yi moo ci gaaw, lu ci mel ne wàllum nopp. Boo bëggee nag jot Serigne Bara Niane, da ngay woote ci numéro bi 77 171 17 70, 77 171 17 70. Wàllum sarax nag Yàlla da ko cee may, da ngay toog fi nga toog dis ko sa soxla, mu digal la ay sarax, sa aajo faju. Kon nag gaaw leen seeti Serigne Bara Niane, le marabout de Ada Bayor.
Sëñ bi naka yitte?
Ah, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla, sëñ Modou.
Lu waraloon tànk yi?
Tànk yi noonu kono balaa maax lu ko waral, dama lay baalu ak rek. Si diggante nit ak nit, ndax koo tooñ kooku nga war a baalu. Tooñu ma nag Yàlla, kono jaamam laa tooñ. Duma rëy, damay ñëw ba si moom ma ne nag na ma baal, ndax rëy benn saisi la te suñu borom moo ko moom.
Dëgg la.
Du dégg?
Dëgg la.
Kono sëñ Modou, maa ngi lay wax nga baal ma àq bu baax.
Am solo.
Baal ma àq.
Ah, dëgg la, nit moom baalu àq war na nit diggante ci diggante jullit ak jullit. Waaye nit itam boo xamul nga soog ko gis tey mu ñëw rek taxaw présenté wu ne baal ma àq, da ngay xam ci yenn cause nga koy baale àq. Ma xam lan nga ma def wala lan nga ma wax ba sabab bi tax ma war laa mën a baal àq. Loolu daal moom moo li war a jiitu ba noppi.
Sëñ Modou, nit yi si àdduna day juum.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ay nit la. Kono ca ginnaaw feebaroon nga de.
Dëgg la.
Kono sa feebar boobu sama loxo bi moo ngi ci. Munuma nag boole ñaari bakkaar, ma tooñ la ba noppi ma ñëw di fen, duma ko def. Bañ fen bi nag lan laay wax mooy maa la liggéey ci sama xam-xam. Kono nag ñëwuma rekk liggéey la, ndaxte xamuma la, kono yow it xamoo ma. Nit ki moo ñëw si man mu ne naa la liggéey.
Nit kooku kan la?
Sëñ Modou, comme du ndom paas yi ñun ñëpp fàtte nañ ko, bu doon sama sago bu làcce tur nañu bàyyi noonu rek. Àdduna amul solo.
Xam nga àdduna moom amul solo.
Amul solo.
Te lii am def am na ba pare, Yàlla dogal na ko ba noppi. Da ngay wax kan la rek ma xam loolu dara.
Dëgg la, àdduna amul solo.
Ndax nit ku nekk ak na ngay solo. Kono sëñ Moodu naa la wax rek. Du noonu.
Dëgg la.
Kono Ali moo ñëw si man. Te ba muy ñëw lu ko indi mooy naa la rey. Ma ne ko waaw, mën naa laa rey, waaye kono Yàlla moo tuddoon ni du léegi nga war a dee.
Yaay, yow rek laay déglu de, te xam ne jant bi du sow mukk lu dul ne danga maa leeralal cax bi.
Code li nga bëgg mu leer la du la leer mukk, xanaa ma dee wute ko.
Yow doo dee wute ko.
Waaye ñun li ñuy def ñun suñu mbir la.
Dëgg la.
Moo tax nag comme def naa ko, ah damay ñaan rek nga bal maak te nga xam ni tooñu naa la. Comme nag yow laa tooñ, dama lay ñaan rek te Yàlla tax si nit ak nit nga bal maak.
Jërëjëf, dégg naa li nga wax. Ginnaaw bi nga reconnaître say erreur, mais loolu garaawul. Lépp solo rek mooy lépp dama ko jël teg ko ci suñu loxo suñu borom. Parce que dama xam ne ku mën moom la, ku am moom la, te tamit dund wala dee ci loxoom la nekk. Dama jàpp ne yow sax tegoo ma ko, sabab la rek bu Yàlla dogal mu tombe si yow, mais sama juddu Yàlla bind na ci ne lii dina ma dal ak lii ak lii. Bu tombee nag jaam di sabab lu mu tombee mu doon benn. Li lay won ne sax du yow, yéeneem moo doon la man ma dee. Ana yéeneem, est-ce que Yàlla mottali na ko? Su Yàlla mottali woon yéeneem kon man kenn waxatu, waaye ba tey maa ngi dund, kon sant Yàlla.
Waaw Moustapha, looy reetaan?
Kon li histoire réelle la ndeysaan. Man lii si théâtre kese kese laa koy gis. May wax mu dugg esat naan ma vere mama.
Mënoo comprendre. Respecter samay sentiment tuuti.
I waay daara kootu dundaat nda ndeysaan. Jéen yow sa famille sax, yow man yow sa kaa man moo ma yow mu da ngay daraam rek, daraam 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 daraam, doo dund ngir Yàlla tuuti.
Moustapha, la laa fi daraam? Man li ma la wax loolu moo am.
Xool ko mu def sa robe rose noire, ngay mel ni pot de fleur, yaa ngi mel ni ku nekk si 9 mois.
Ay Moustapha.
Dundal. 2020 lañ nekk, 21e siècle, doo dund ngir Yàlla tuuti. Daraam yi moo passé, nañ waxante dëgg.
Man de li may def dara neexuma si, wante nag la laa si mën, juruñu ma di ma ko nëbbu.
Waaw, woy sa téléphone.
Imam de moom mooy woo. Allo, waa imam, man maa ngi fii si grand place bi fu may féexloo man ak Moustapha. Ba jàmm la? Waa baax na, maa ngi foofu. Imam, ba jàmm la?
Lu mu lay doyee?
Imam moom doon xawma lu may doy, mais ni muy waxee moom dafa mel ne du jàmm.
Moom daa yegg affaire bi.
Ah.
Goro bu làqatu de moo gën a bon, goro bu làqatu moo gën a bon, na ko yëg.
Moustapha, simple la nga jox imam cër.
Pour la may simple.
Lenn rek a des mooy sëgam yow Yàlla ñu mel ni yow, Yàlla may na leen kattan, ñu am xam-xam. Kattan boobu Yàlla jox leen ak xam-xam boobu dañ ciy jàppale jaamu Yàlla yi. Jàppale leen ko lan ci ñaan pour Yàlla tijji seen buntu wërsëg, ñaan ndax Yàlla defal leen sag sutura biir ak biti, ñaan bu dee jàngoro la Yàlla saafara ko. Waaye du doo jël sa borom jullit ni yow ne xaaral ma def ko lu bon, su tombeek dogalu borom bi mu am ëllëg ñu dugale ci bàmmeel nga njege naa ak la joor lay wax sa borom. Te comme dund day jeex, lu bon xaju fi. Waaye man de suma côté baal naa la ci xol bu sedd bi, ndax yow lu mu bon bon xam naa ne def nga cër boo xam ne lu tuutiwul, mooy acte bi nga def acte bu noble la. Yàlla Yàlla barkeel, Yàlla fay ci barke yonent bi.
Amiin. Amiin.
Waaye man daal suma lépp ci loxo borom bi la, lu am Yàlla la.
Yàlla.
Nga teg valant nga ne yow daal jànk nga go grand gënu la paa wala gënal nga mankaan kunkaan except yow. Xool ko mu ñëw waa tànk yi.
Nafi.
Waa Imam, lan la lu xew?
Nafi, ki ma gis ci statut bi, kooku mooy sa yaay?
Mooy sama yaay waa. Lan la, danga koo xam?
Nafi, kooku moo la jur?
Moo ma jur. Imaam, lan la, danga koo xam?
Nafi, nga ni kooku mooy sa yaay?
Mooy sama yaay kay.
Ma xool.
Danga kaa xam?
Safurla.
Lan la imaam, gaawe ma, lan la lu xew?
Nafi, nga ne kii mooy sa yaay?
Imaam, kii moo ma jur.
Kon ñii juruñ la?
Juruñu ma de.
Nafi, kii mënul nekk sa yaay.
Lu tax mënu ko?
Non non, Nafi, kii mënul nekk sa yaay. Non non, du moom. Mënul nekk.
Mi ngi yóbbu sam portable.
Billaay daaray Kocc feeñ na.
Imaam, imaam.
Ah,
Waaw Moustapha, yow mënoo simple nga am respect tuuti si nit ñi.
pourquoi yéen famille seen famille daraam rek?
Moustapha, ba lii jàmm la.
Ñoo imam bi sànni siif na la.
Imaam ba doful.
Kenn du moom, mi ngi lay jàppale, dalaa bëgg. Xool ak dal man tànk nee damay rey, dégg nga, ak vaccin bu yàgg lii. Yéen seen famille baax na, seen doom laa yéen, xam naa seen doom dina jooy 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 ba ay rongoñ du ko deseti, loolu damaa leer.
Yàlla na doon jàmm rek.
Xam nga du jàmm, ngeen jooy nii mel ne ku nekk si dëj un mois. Yéen baax na.
Non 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 non, mënul nekk, mënul nekk. Non, kii mënul nekk, non.
Waa Imaam.
Non, mënul nekk.
Imaam. Imaam, la moo xew?
Mënul nekk, mënul nekk.
Imaam yee. Waa Imaam, foo jógee ak ni nga mel nii? Imaam.
Mënul nekk.
Mbisaan, yow xam nga ne man yow rek laa bëgg.
Loolu am na.
Te wax dëgg Yàlla, kenn weddiwul ne yow tamit bëggoo ma. Loolu moo tax ma woo la fii, ndax dafa am lu ma la bëgg a wax.
Dama bëgg wax. Bismillah.
Yow Nafi, ndox nga ñàkk fayda. Gis nga boo amee sa fulla, boo ko waree wax danga koy wax ci saasi, nga nekk fi di lim lima ka lem leema. Yow lan la? Gis nga kii dafa biir ba ci nopp da yàq biiral yow.
Da Yow xoolal, du ma sa morom de, yeboo ma ñaari yoon. Dégg nga li ma la wax? Yow nag Nafi, yow laay waxat, man du ma sa morom. Doo dem taxawal ci àll ba heure bi nga ñëw naan ma ay dama ëmb ak lii laa. Responsable laa, kilifa laa ci daara ji, te daara ji maa ko yor. Du ngeen dem def li ngeen def ba pare ñëw fii naan ma ay mbisaan nii mbisaan naa. Dégg nga li ma la wax?
Yow dangaa neex. Yow ba nga xam ne responsable nga, yor daara ji, dangaa waroon yemale say cër. Kii yaa ko biiral muy neex, mu lay naqari, danga koy accepté force doole mbaam. Yaa ko biiral te doom ji sa doom la, sa deret la. Ñàkk fayda classe.
Tëjal ma sa gémmiñ yow. Da xam nga lu ma la bëgg a xamal? Tey lay mujj waxtaan yow ak si wax bi. Demal nga wëri sa bàyyi doom, mais pas man. Te kii sa xarit bi nag seytaane bu amuti bokk la.
Waaye yow yaay jaam.
Mbisaan, waa Mbisaan.
Yow dimbali ma nga naa misaan ñàkk fayda, kii di mbaam, kii di xaj, imbécile, nga topp ko nga naa ma ay misaan.
Yow laay déglu de.
Waaw ma, dama bëggoon ñu waxtaan, ndaxte yow yaay sama yaay te yaa ma yar. Ooma ku la gën te ooma ku la sut, te su ma génnee ci mbedd bi ne damay waxtaan ak nit, bàyyi naa ko. Kon su ma amee lu ma jaaxal dinaa ci wax ak yow. Dama ëmb.
Dangaa lan?
Maa ëmb.
Ëmb? Ay Nafi, Nafi, dangaa lan? Nafi, bett nga ma de. Ay Nafi, tas nga sama yaakaar ci de. Nafi, yow looy xoole ba ëmb? Ku la ëmbal? Yow Nafi, war ngaa ëmb? Ak Nafi li ma daj ci yow tey na xam naa ne aw ma crise cardiaque. Su ma amoon crise cardiaque fii laay yem tey fii. Su ma nee la wax bii nga ma wax bettu ma, dama lay nax. Bett nga ma torop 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 ba ci kanam Yàlla. Nafi, man maa ngi la doon séentoo feneen, man maa ngi la doon xaar feneen fu dul damaa ëmb. Nafi, yow lan nga ñàkk? Lan mooy sa problème?
Ba nga génn ci àll bi di bazarder sa bopp ci àll bi. Nafi, xanaa dangaa fàtte man maay sa yaay, sa papa. Nafi, yow looy xoolee ba ëmb ak ku la ëmbal? Yow laay waxal.
Mbisaan moo ma ëmbal.
Mbisaan? Nafi, li ma daan def ci àdduna bi yépp, sama lépp yow la. Lu ma musaana leble yow la. Ñaari baat yu ma toog di wax ak nit naan bis bu ma dundee ba làngal sama doom ji, bis bu ma dundee ba làngal sama doom ji. Tey amoon loo may teere lu naan ma maa damaa ëmb. Bett nga ma nag trop te xaaruma la woon fii. Amoo lenn loo may teere lu damaa ëmb. Waaye nag sa destin la. Jaam bu ne lii laa bëgg, Yàlla ni nii laa koy doxale, dañ ko ciy fekk si nangu dogal. Waaye nag buy am dara loo naqari, comme ni nga ko waxee léegi, may sa yaay, dinaa la boot rogganti la, buy xalaat dara, buy am dara la naqari. Ma bëgg nga fomp say rangooñ. Na nga daan def nga def ko, bu la ma Sàmba xamal, bu la ma Demba xamal. Te Mbisaan moom na nga fexe ma jot numéro wala nga wool ma ko mu ñëw wuy si ma.
Waaw, Mbisaan toog naa ak moom ba wax ak moom, waaye daf maa xamal ne ma moom donga daara kese la, naa dem xooli kan moo ma ëmbal, waaye moom dafa bañ.
Bañ? Nafi, yow lay wax loolu waaye man duma ko wax. Fexeel ma am numéro wala nga wool ma ko mu ñëw wuy si ma. Doful jinne jàpp ko panpangalu ko. Gis nga jigéen ku mu xool ba ni yow la, yow la. Na nga fexe nag ma jot numéro wala mu ñëw wuy si ma ni mu gën a gaawee. Te nga bàyyi sa jooy yi ngay jooy, lekk bu suur, naan ba màndi, dox say soxla, te xam dinaa la mat sëkk ndey.
Loolu moo tax ma xam te kan moom fi yow.
Ah, nijaay, nijaay, ànd ak sa sago. Waaw, ànd ak sa sago.
Anam Nafi anam
Nit day ànd ak sago. Nit day ànd ak sago. Boo ko génnee fan la jëm?
mu bàyyi
Yow du ma ko bàyyi nijaay, kii boo ko génnee fan la jëm?
doo bàyyi samay bagage booy.
Du ma ko bàyyi. Kii may def nii yéen. Rey ma, rey tànk, rey ma, tànn nga ko, dóoral, dóoral, dóoral.
Tegal bagage.
Bagage yaa ngi nii. Lekk ko, lekk ko léegi.
Ko damay teg ko bilaa ko néew ngay doon kon.
Yow lii maa jàmm, lii maa jàmm, amoo lu benn.
Nafi ci biti, ci biti yow, ci biti.
Xoolal nag ma bàyyi, bàyyi ma laa wax, ay bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma.
Woo ko mu génn, woo ko mu génn.
Yow tàmm nga ko, dafa sama ni, dafa sama ni.
Na génn ba mu génn.
Tàmm nga ko, tàmm nga ko, dafa sama ni.
Ci biti, ci biti, allez, allez.
Tàmm nga ko. Yow rey ma, rey ma. Jaara du la door, du la reyee tubaab bi jàpp ko.
Allez yow ci biti.
Bu lay rey tubaab di ko jàpp.
Ban tubaab?
Door ñu naccalal, doo naccal.
Man nag loolu mënu génn.
Naccal, naccal, demul fenn, demul fenn, fenn la demul.
Day génn ci nii wala mu génn ci naa.
Demoo, demoo fenn, demoo, dangaa demul, demoo, demoo.
Force day génn yow.
Pour lan la? Lii pour lan la? Nekk ci kër gi may ñu jàmm, may ñu salaam.
Ñaata nga wax? Dee leen.
Lan la? Yow ñu seen doom yi biir ci àll bi da nga leen a gën.
Amoo jàmm. Wa maa leen gën fuuf.
Kii su bonoon du biir.
Askan wi ba mu daj lii mus fee am.
Su bonoon du biir.
Daa bon.
Bu bonoon du biir.
Daa bon moo tax mu biir bu bon biir. Jël.
Demoo fenn.
Yaay, moo ma jur.
Demoo, demoo, demoo fenn. Juru la. Bu la juroon du la génne. Bu la juroon du la génne, juru la. Juru la.
Man maa la jur yow.
Dalaa jur, juru la.
Yaay,
Eh eh.
duma gis lu ma ragal ndax danga maa jur ci farat ak sunna. Bàyyi ma dem.
Demal. Jëlu ba ni bëti jooy, jëlu drame. Man li ngay xool, man damaa jooy ba noppi man. Man damaa jooy ba noppi ci biti. Gën ci biti. Da ngay dem.
Nafi.
Ah.
Nafi.
Accompagne la.
Nafi. Tegal bagage.
Accompagne la.
Nafi. Nafi. Waxal ak man, waxal ak man. Jëlal paaka nga dagg sama put. Maa demoon ca taabal ba. Ba nga ma yóbboo màttandi ko ca buntu ba nga yem, maa duggoon ci biir.
Ku tax nga dem?
Xaw ma.
Ku tax nga dem?
Taxawal ma wax ak yow.
Ku tax nga dem?
Foo jëm? Booy demee foo jëm?
Ca bit xaw ma.
Nafi. Nafi, taxawal ma wax la.
Police
Taxawal. Yaa ngi dem.
Mais nag ma bàyyi xel. Heure bu sa xel demee ci man rek.
Nga topp ko.
Heure bu sa demee xel demee ci man rek.
Yoo kaay jël Ngoné wuy ma li ngay am na ko gën jël li jàppale ko. Da koy dóor.
Nag ma bàyyi de, nag ma bàyyi, bàyyi ma.
Imam.
Mënul nekk.
Imam lan la? Moom dama bëgg a jommi wala la? Imam wax ma lan la? Imam. Salaam salaam. Adja Kumba. Ça va, na nga def?
Waaw, maa ngi nii, ça va bien.
Ça va. Yow lu xew?
Dara, xam naa nelaw yi ma doon nelaw la rek.
Eh. Danga may nëbbatu léegi, lan moo xew?
Dara xewul. Egsi.
Man koy aw ma toogaay. Gént gi ma gént daal moo ma andi.
Gént?
Gént gu ma jaaxal.
Gént de moom reer ba suur la rek wala ay nelaw yu metti.
Du bii. Gént gii moom daf ma traumatisé. Man daal ñëw naa fekk la ci waañ wi ngay togg. Koddoo ngi sol yu weex tàll dugg si ci waañ bi ensemble bu rafet sax macha allah. Waaye butéel diwtiir bi nga teg nii ci sa wet moo jekki-jekki rek ni pëf ci kaw Koddu.
Yow lay wax nii. Sama doom.
Yéram yëpp. Adja Kumba.
Maodo ana Koddu? Maodo. Maodo ma lay laaj Koddu nga may laaj Koddu.
Adja Kumba jógal àndal ak Yàlla. Maodo ana Koddu? Yow waxal ak ñun ana Koddu? Maodo.
Sa jëf, sa jëf, sa jëf di nga jëf, nga jëf, nga jëfoon. Abdou Bigué, Abdou Bigué, Abdou Bigué, weng weng weng.
Sëñ bi lan nga bëgg a wax foofu?
Loolu jët sa laaj, jët sa laaj, jët sa laaj. Mul jara laaj, mul jara laaj, mul jara laaj. Ah ah ah, mooy sa ndey ji, mooy sa ndey ji. Na la wax, na la wax, na la wax, na la seeg sa baay.
Ndey, ndey.
Na la wax, na la seeg sa baay.
Jaaxle nañu ana Koddu.
Sa jëf, sa jëf, sa jëf di nga jëfoon, nga jëfoon, nga jëfoon. Abdou Bigué, Abdou Bigué, Abdou Bigué, weng weng weng.
Maodo dimbali ñu yow tamit jaaxle nañu ana
Sëñ bi lan nga bëgg a wax foofu?
Loolu jët sa laaj, jët sa laaj, jët sa laaj. Mul jara laaj, mul jara laaj, mul jara laaj. Ah ah ah, mooy sa ndey ji, mooy sa ndey ji. Na la wax, na la wax, na la wax, na la seeg sa baay.
Ndey, ndey.
Na la wax, na la seeg sa baay. Sa jëf, sa jëf, sa jëf di nga jëfoon, nga jëfoon, nga jëfoon. Abdou Bigué, Abdou Bigué, Abdou Bigué, weng weng weng.
Maodo dimbali ñu yow tamit jaaxle nañu ana
Sëñ bi lan nga bëgg a wax foofu?
Loolu jët sa laaj, jët sa laaj, jët sa laaj. Mul jara laaj, mul jara laaj, mul jara laaj. Ah ah ah, mooy sa ndey ji, mooy sa ndey ji. Na la wax, na la wax, na la wax, na la seeg sa baay.
Dimbali ñu yow tamit jaaxle nañu ana
Na la wax, na la seeg sa baay. Loolu jët sa laaj, jët sa laaj, jët sa laaj. Mul jara laaj, mul jara laaj, mul jara laaj. Ah ah ah, mooy sa ndey ji, mooy sa ndey ji. Na la wax, na la wax, na la wax, na la seeg sa baay.
Ndey, ndey.
Na la wax, na la seeg sa baay.
Abonné leen ci Senebuzz Africa. Soo leen abonné wu ci Senebuzz Africa gisuma leen maaw.
Lu waxu defuloo ay di ñàmbat dikkati na ñëwati na. Kan la sëriñ bi ñëpp doon xaar ñëw na fii ci Sénégal, muy kan? Sëriñ Bara Niane, le marabout de Ada Bayor. Sëriñ bi gaaw ci wàllum sarax, di ko Yàlla may ci wàllu ñaan, day def li nga xam ne mooy seet, listixaar, fanaano, wàllu ubbeeku, bayre. Yéen ñi nekk bitim réew soxla ay këyit, gaaw leen seeti Sëriñ Bara Niane. Day faj faiblesse sexuelle, maanaam tële, di faj mboolem xeetu feebar yu ci mel ni feebaru seytaane wala rab jàpp la wala jinne sonal la. Ngay wut ay diplôme mu xawlaata, moo ci gaaw. Diggante yu ñagas yi moo ci gaaw, lu ci mel ne wàllum nopp. Boo bëggee nag jot Serigne Bara Niane, da ngay woote ci numéro bi 77 171 17 70, 77 171 17 70. Wàllum sarax nag Yàlla da ko cee may, da ngay toog fi nga toog dis ko sa soxla, mu digal la ay sarax, sa aajo faju. Kon nag gaaw leen seeti Serigne Bara Niane, le marabout de Ada Bayor.